Ay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Ma dund ci làmb dafa positif. Mooy pendant sama carrière, après sama carrière, parce que ba léegi ñuy continuer di nekk ci làmb, di wax ci làmb, di ci indi sunu contribution, di ci indi sunu xalaat. Ba tey ñi ngi dem bay dem di liggéey pour làmb. Donc loolu yëpp tey mun naa wax ni maa ngi ci carrière bi ba léegi. Mais li ma la mënti wax moom, sama carrière d'une manière générale était positive, ndax yombul nga bëree, nga def 20 ans de carrière, à l'âge de 35 ans nga bàyyi làmb. Ci diggante bi boobu ba léegi jot nga fi defi ay formation, bu ubbi fi entreprise, ba am fi ay employés lu toll ci 34. Donc ba léegi ça fait 5 ans yaa ngi liggéey at ñoom. Di sant Yàlla ba léegi tamit teewul yaa ngi ci leneen, mais yaa ngi ci làmb. Mooy wane ni ñun làmb suñu passion la, làmb suñu yëfu bopp la. Te Yàlla def na ni bañ ciy dugg, xalaatuñ ci woon ay cachet, affaire u guerrier lañ ci duggee woon, parce que mbapat lañ duggee woon ci làmb. Pratiquement buñ déggee woon ni diw mooy toj fenn rek, fallait que ñun kut koo kut ñu dem daan ko. Donc défi yooyu lañ doon relever ci làmb. Ba ci biir làmb suñu génération, dañ ne woon man Gris Bordeaux, Djili ak Tafa Gueye numéro 2, doo ñu daan ñun ñëpp, boo daanee kenn doo rëcc ñaar. Donc ñu noonu lañ doon dundee ci mbapat yi, dundee ko ci làmb, ba Yàlla def peut-être carrière bu gàtt laa am. Sant Yàlla, mais pratiquement satisfaction laa ci am, ndax tey fu ma toll ci làmb, foo dem ci àdduna xam nañ Balla Diouf. Léeg-léeg ma voyage yi dem dëkk yoo xam ne pratiquement damay yaakaar ne kenn xaw ma fi, mais pratiquement après, pratiquement ce séjour day yomb foofu, day neex tellement que Sénégalais yi dañ lay jël di la fàttali yow sa combat ak Modou Lo, sa combat ak Ama, sa combat ci calaf bi yaag Bathie Seras, tellement di ko bëggee, di ko magnifier, di naqarlu aussi teel a bàyyi bëre bi ma bàyyi bëre, parce que ba léegi amateurs yi dimanche rek moo ci mujj. Am na ku ma dajal ba wax dëgg Yàlla daf ma téye ba xolam di jooy, ne ma da nga teel a bàyyi bëre, da nga teel a bàyyi bëre. Amateuru Fass yi aussi yu bëri ne nañ ma ba nga bàyyi écurie Fass ba léegi la ñu bàyyi seetaan, lañ bàyyi seetaan làmb. Am na ñu bëri damay dajeek ñoom ñu ne ma ba nga bàyyee bëre tekkee sa ngemb laa bàyyi seetaan làmb. Donc loolu yëpp tamit mu nekk loo xam ne ay mbégte la yoo xam ne daf lay suivre. Te boo xoolee, sant Yàlla, ba ma bàyyee bëre ba léegi dafa mel ni bàyyiwuma sax bëre, dafa mel ni toujours maa ngi ci làmb ji, parce que ba léegi yaa ngi am ay supporters, yaa ngi am ñu lay woo di la bëggee. Boo defee benn interview wala nga def benn, ba léegi nit ñi ñi ngi am engouement boobu ci yow. Kon sant Yàlla la, di ñaan Yàlla aussi mu continuer ba nga xam ne wax yombul, lépp lu ñuy wax rek mu nekk loo xam ne day jëriñ làmb.
Balla, dafa mel ni dafa am benn aspect ci sa carrière boo xam ne dafa mel ni da nga ko am toujours à travers la gorge. Mooy sa génn écurie Fass. Dafa mel ni dafa nekk loo xam ne daf la affecté.
Waaw, daf ma affecté ba pare affaiblir ma intérieurement. Parce que sans rancune, parce que le passé est passé, parce que voilà, li fi am am na fi. Après on a su naturellement pardonner et passer sur autre chose. Donc voilà, donc loolu bokk na ci loo xam ne li ma gën a atteindre sama àdduna ci la bokk, parce que man Fass pour man dinaa bëre ba bàyyi bëre, du ma nekk feneen fu dul écurie Fass, parce que sama carrière yëpp écurie Fass laa ko programmé woon. Suma focus yëpp écurie Fass la woon, ah, ak le bien-être de l'écurie Fass ak les lutteurs, parce que man écurie Fass nekkuma fa woon mbër kese, dama nekkoon mbër, nekk supporter, nekk encadré, ba pare nekk seen bouclier de sécurité. Donc loolu yëpp détermination bi ma doon am ci Fass, man sax bu ma bëriwul woon, bu mbëru Fass bëri woon ba pare, dirigeant yi Fass yi ñi ma xam dañ may mankaañ dugal ma ci oto, parce que bu ñu daanee mbëru Fass may génne stade, kenn reetaan sax da sa kaw laa jëm. Du dëgg, parce que ni ma bëggee écurie Fass sama xol. Bien vrai que nag dem nga ba ay déception ak ay trahison ñooy dem ba ñoo lay occupé, ñoo lay dugal ci ay idées yu noires, nga nekk ci benn instance de combat.
Nga xam ne fii ngay xeexal sa kër la. Donc nga xeex ak ñoom ba Yàlla xam ne ñoom ñu xam ne yow li ngay xeex ak ñoom yaa nekk ci dëgg. Ñu reconnaître ko, Sénégal reconnaître ko. Un moment donné nag, il faut avoir raison garder, nga xam ne fii sa kër la. Donc c'est tes plus beaux jours fii nga ko passé. Sa rêve yi gën a neex, yi gën a mag ci àdduna, fii nga ko passé. Nga retourner delloo leen respect boobu, enterrer l'hache de guerre et puis xool relation yi ni mu gën a rafetee. D'autant plus que nekkatuma ci làmb. Loolu bokk na ci li tax ma arrêté làmb, parce que passion bi ma amoon ci làmb, am ko ci écurie Fass, ba ma génnee écurie Fass amatuma woon passion boobu. Loolu bokk na luy gën a accélérer sama retraite ci làmb.
Ah, man li may poser question mooy jom bi nga doon dégager, bravoure bi nga doon dégager, bu ñu tuddee le cœur de lion. Loolu foo ko jëlee? Si sa ndey, si sa baay, nan nga fa nga jëlee loolu tey?
Waaw Iba, man bon, sama papa ak suma yaay yëpp, bon, booy wax ñoom ñaar ñëpp, ils sont courageux, parce que ku xool seen trajet, fi ñu jaar ñoom, difficulté yu ñu jaar seen life ba léegi ñu téye seen dignité, téye seen ngor, kenn xamul leen dara. Donc loolu bravoure la. Mais man Yàlla dafa def man dama am trajet bu particulier ci enfance. Man dama teel a tumuranke ba ma nekkee xale. Donc dama nekkoon xale boo xam ne dama terrible woon ba ma nekkee xale. Daanaka bëgguma woon jàng. Sama papa intellectuel la. Su ku sa papa nekk un cadre ISRA, nekk biologiste, donc voilà, kon war nga xam mentalité bi muy yor. Donc sama côté yaay aussi pareil. Donc ñoom jàng dañ ko fonkoon, mais man jàng dafa mel ni samay rawaan. Dama amoon rab yoo xam ne bu ma duggee école rek, dañ may Dañ may dëddaleeg école bi, day foog ma génn école bi pour mu am jàmm.
Dañ la déddale.
Bugguma woon jàng carrément, carrément bugguma woon jàng. Nekk ci koñ bi di xeex, di troubler. Chaque jour ñu dugal ma benn métier. Iba, jaar naa ci 30 métiers yoo xam ne bu ci nekk am naa ci ay notion. Ba à l'âge de 6, 7, 8 ans pratiquement, boobu mënatuñ ma woon contrôler. Suma famille demoon nañ man, parce que sama côté yaay laa nekkoon. Donc sama yaay tamit nekkoon jigéen, famille bi ñu si bëri nekkoon jigéen. Demoon nañ ba mënatuñ ma contrôler. Finalement ci lañ ma yóbbu Kokki. Ma jaar Kokki nag, dund fa loo xam ne dafa particulier ci sama àdduna. Tey dafa jël actuellement li may dund nii, li ma dund Kokki daf ci jël association bu baree bare bari, parce que dama teel a tumuranke. Teel a nga juddoo Dakar, sa papa nekk intellectuel, nga mus a xam pratiquement les bonnes éducations, dem jëli ay carte Noël, des cadeaux de Noël. Suñu papa yooyu la ñu xamaloon. Nga xëy du jour au lendemain dem foo xam ne tey tu es obligé nga yalwaan pour nga lekk, da ngay jàng par force, dañ lay yee njël 5 heures du matin, dóor la dóor yu metti, nga yor alluwe di jàng par force, ngay dem di yalwaane, ñu lay rejeté, ngay toog nii, la loi du plus fort. Boo yalwaanee, boo mënul sécuriser sa bopp, sa yalwaan dañ koy nangu, wala ñu tegal la ay charte yoo xam ne da ngay dem di liggéeyal ay taalibe yoo xam ne say morom lañ. Nga environnement yooyu nga màgg ci pendant 7 ans, forger ci caractère, tàmm débrouiller sa bopp, tàmm demal sa bopp, tàmm lijjantil sa bopp, indépendant. Donc tey bu ñu la waxee tey ba dañ doon jóge Kokki pratiquement dox ba Warak, jóge Warak dox ba Louga. Temps yi bàyyi ji di dund di rang ci buntu kër gi, muy jox xale yi 5000, mag ñi 10 000. Donc dañ daa rang, dañ daa obligé chaque àllarba ci ngoon ñu dox jóge àllarba dox Kokki ba Warak, fanaan Warak. Alxamis bu ñu xëyee yalwaane ba ngoon, ñu dox dem Louga, fanaane buntu kër Paay Jiiri. Bu ñëwee ñu encaissé suñu 5000, mën a dawaat doxaat ba Kokki, ndax ajjuma ci ngoon da ngay jàngi. Pratiquement junni yooyu bàyyi njuga doon ñu jox, ci la ñuy mën a am paas, mooy ndondi yi, comprends nga, pour mën a dem croisement Kokki, pour mën a dem jàngiwaat ngoon gi. Sinon kon wattukat yi boo ñëwee Daar Salaam nga dem directement. Donc nga juddoo ci condition yi, jóge foofu dawee Kokki, ñëw Dakar, wàcc pompier, xamoo seen kër, nga réer. Parce que ba may jógee Kokki, ba may dem Kokki, ay côté pompier yi noonu xaw ma ko woon. Maintenant moom xamoon naa ko, mais xaw ma woon côté pompier yeneen. Nga ñëw wàcc pompier, topp ville bi dem ba corniche, xamoo fenn. Mujj nga nekk fàqmaan ci sa biir dëkk, di fanaan ay ponti, di fanaan ay saprole, mooy temps wu rex bu njëkk ba. Donc di fanaan ay pompier, garage pompier. Boo xëyee tamit, comme ni nga doon dundee Kokki, di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan ba dugg sa koñ, nit xàmmee la, yóbbu la seen kër. Donc nga judd ci condition yooyu, ñëw nekk Médina. Médina tamit, ku xam ne tamit xam ne Médina dañu mës a am benn ouverture d'esprit boo xam ne ci xale. Donc nga ñëw di dund injustice bi Médina. Donc nga ñëw, nit ñi di solu, ku nekk di téye sa doom, di ko gën a leeg sa doom sa biir kër. Donc ñëpp jàppoon ni man benn genre, xam nga.
Rejeté.
Rejeté, benn, j'ai été toujours rejeté, enfant rejeté la, voilà moo bee ngi noonu. J'étais toujours enfant rejeté par rapport ak yaa ngi def ay effort, mais ñëpp ñi ngi doon jàpp ni kii bandi la woon. Sa yaay di souffrir ndax yow, parce que da ngay dem di xeex, nga am problème, ñu yóbbu la kaso, sa yaay di sonn.
Di jaay, di dem ci ay sëriñ ñu lay ñaanal, muy ñëw di lay indil añ chaque jour. Ngay dund condition yooyu, pare génn ci yooyu noonu yëpp, dugg ci banditisme bu méttee métti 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 tamit. Foo ko ñu wax ko, parce que Yàlla def ma dimbali ma dund lu bëri avant may ñëw ci làmb. Moo waral mooy expliquer caractère ak tempérament bi ma amoon ci làmb. Tu vois, nga jaar ci banditisme bu méttee métti métti métti, parce que tey bu ma la nee jaar naa Pikine, Pikine laa màggee pratiquement. Pikine laa màggee, Jumsuba, entre Jumsuba syndicat. Su ma la waxee ñoom Mama Saliou, ñoom Jibi Dieng, ñoom jam sa këb la këll gi. Ñi may dégg ñu bari dinañ ko xam. Ñooñu laa doon àndal, ay Papis Masali gaañu na bu yàggul, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ko. Ñooñu laa doon àndal di def yoo xam ne sama àdduna tey su ma toogee du ko wax, àdduna tukki. Tey Yàlla di la dimbali, di la xiir ci yooyu, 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 nga dem fréquenter ay Géejawaay, tournoi Sëñ Assane, tournoi Sëñ Assane, marché bees, ay jàmm gën, teen ba fu nekk nga fréquenter fa. Ah, Caaroy Biafra, dëkk Biafra, entre Caaroy dispensaire ak maquette Caaroy, yooyu yëpp nga dund ko. Moo tax ba may bëreeg Bac Seras mu am problème, parce que Bac Seras, ñi ma doon limal ñëpp samay compagnon lañ, te ñooñu dañ ma xamoon bu baax. Moo tax Bac Seras mënu ma woon amul, mënul woon am chance ci man. Parce que ci biir géew bi wax naa ko loo xam ne pratiquement moom da ko marqué ba ñu bëree ba léegi, il est devenu mon meilleur ami, Bac Seras. Chaque jour dañuy déggante. Kenn du ko gis, kenn du ko dégg, mais maag moom réeroowuñ ci dara. Lu ko naqari man la koy wax, problème bu mu am daf ma koy wax, man tamit pareil. Du dëgg, parce que on a des liens, comment dire, on a des amis en commun depuis longtemps. Du dëgg, tey nga jaar ci loolu, pare dugg ci nawetaan, ñëw tey génn ci milieu banditisme, parce que li ma génnee ci milieu banditisme mooy sama meilleur ami laa fekkee nii ci kanamam, bon, mu ñu ko faat ko sama kanam. Te kooku rek laa dese woon comme xarit ak ku may àndal comme repère, parce que tamit milieu banditisme koo ci gis nag da ngay am repère, da ngay am koo xam ne moo la ciy motiver nga mën ci di ci nekk. Tey ba ci kooku faatoo ci tournoi sëñ Assane marché bu bees, mu nekkoon benn règlement de compte boo xam ne tey bu ma duggoon ci détail nga ne déedéet, parce que est-ce que loolu fekkee naa ko si. Donc ñu génn ci loolu, ñibbisi ba kooku faatoo, ñu ñibbisi suñu kër, bëgg baax nag léegi, bëgg baax. Donc di chercher wu du ànd ci mouvement nawetaan yi, tey di dugg ci yeneen ak yeneen, dem ba Yàlla dimbali la. Tey kusum bi nga xam ne tey fa laa dëkkoon, jigéen ñoo doon supporter, man indi fa nag teg changé fa lu bëri. Mooy tey dem ba jigéen ñi ñoo doon supporter, ma dem ba fexe jëndi jigéen ñi, góor ñi di supporter. Kusum sabar lañ doon supporter, ma dindi sabar yi, indi asiko, jàngal boo yëpp tëgg. Tey boo demee tey suñu côté bee, boo gisee ñuy tëgg asiko di ko yeete xëdd, pratiquement boo yooyu noonu yëpp, seen mag yi ñëpp, man maa leen jàngal tëgg, maa indi asiko ci quartier bi. Ba tey mi ngi perpétuer di indil ay revenu jeunes yu bëri ci Médina. Dem ba nekk président des supporters ASC Kusum. Foofu nag la ma làmb commencé dugg, parce que boobu ngoon gi di commencé woon naa di bëgg entraînement, dem géej Kusum, di fa fekk ñoom Xaadim Ndiaye. Xaadim Ndiaye mën na la ci expliquer histoire yu bëri. Période boobu avant may bëri ba ñëw nekk écurie Mermoz. Donc jógee écurie Mermoz ñëw écurie Fass. Donc écurie Fass nag, c'est l'écurie de mon cœur. Donc fa laa jaar. Donc ba nu mu demee nii moo doon expliquer sama caractère, sama tempérament ci làmb, parce que ku doon xeex ak groupe di ci génn pour yow benn nit.
Kon da nga forgé woo si mbedd bi.
Dama forgé woo ci mbedd bi, donc yar sama bopp ci mbedd bi. Donc ba ma génnee ci làmb tamit, làmb ma beaucoup apporté.
Moo taxoon Fass lu xew rek ñu ñëw nekk au devant.
Non, déggoo ma, maay nekk ci kanam parce que Parce que boobu loolu laa gëm.
Mu jural la lu bari.
Loolu laa gëm, parce que man kër gu ma nekk, kenn waru ko yàpp, kenn waru ko sànni xeer. Dama doon bañ sax cumukaayu écurie Fass bu fa mbër rombee sànni fa dara sax, mbër moomu am nañu guerre maak moom, règlement de compte bu dul jeex. Donc noonu laa musoon mel, parce que écurie Fass, c'est l'écurie de mon cœur. Te du mbër kase laa fa nekkoon. Dama nekkoon mbër, nekkoon koo xam ne tamit problème bu am entre mbër yi maa ko doon régler, problème entre dirigeants yi maa ko doon, parce que bëgguma woon kenn am problème ci écurie bi. Ba pare pratiquement sama combat yu bëri, sama alal ci biir écurie bi laa ko doon investir, di jàppale booy, di jàppale écurie bi ci côté infrastructure, lépp loo xam ne tamit mbër yi soxla woon nañ ko, mbër yu ndaw yi. Donc dama ci doon.
Est-ce que loolu tamit brisé wul sa carrière? Parce que si nga jotee ay yëm Yékini, dégg nañ jote nga ak Yékini, loolu passage boobu loolu lu am la wala?
Donc loolu noonu pratiquement communication bu bëri am na ci. Mais Yékini mosuñu am problème maak Mosuñu am problème.
Ah, mosu leen am problème.
Assane Mosu.
Yékini mosu la génneel fetal.
Assane John la amaloon problème. Assane John la génneloon fetal. Yékini mosuñu am problème, mosuñu am problème, parce que loolu lu ñu doon tiitare la di ko génnee. Balla Diouf, Yékini moo ko yàq ndax dafa saaga Yékini. Mosuñu am problème ba ñu dajee sax pratiquement Moo boobu dama ko wax parce que ba mu bëree Gris ba pare, man laay door a ñëw ci seeni face à face, parce que combat Gris Yékini, pratiquement face à face yëpp dew ma woon. Face à face yëpp dew ma. Après combat face à face bi ñu def RTS, ci laa doon door a ñëw. Fekk Yékini takkoon benn chaîne bu mag, bind ci bee. Ma ñëw ba ci moom, nuyu ko nii, téye bee bi, ne ko: "Bee bi xanaa Balla Diouf la?" Mu ne ma: "Noo baasul." Ma ne ko: "Ah, man de damay dégg ñuy titre fan yii yëpp ci làmb, ñu ne dama laa saaga, dañoo am problème." Mu ne ma: "Waxu ñàkk fay yooyu bu ci kii." Mu ne man am naa fulla boo xam ne man ku ma amal problème dinaa ko régler. Mais yow sama rakk nga, sama waay nga, bul déglu wax yooyu. Donc malgré que maag moom wax nañu loolu ci jour boobu après combat Gris Bordeaux, mais teewul après tout le temps da nga ko doon gis ñu koy titré, tout le temps da ko doon gis nit ñi di ci wax, mu doon jur ay débat. Te Yàlla xam na ni jusqu'à présent maag Yékini jàmm lañ seq, souvent ñu daje BCEAO, te fu ma gis, même bu dee vitre teintée la yor, dina gaare, wàccee veeram, ñu nuyoo, saafante, waxtaan. Mosuñu am benn problème.
Kon daal Yékini musul a génneel pistolet.
Mosul am. Assane Dione la woon.
Assane Dione.
Balla Diouf dafa am culture générale, parce que damay wala parce que sa niveau d'étude, parce que wax nga léegi, man xaw ma woon ne sax jaar nga ay kokkeek yooyu. Mais man Balla Diouf su ma koy seetaan, dafay mel ni Balla Diouf dafa xaw a sori ci jàng.
Waaw, j'ai appris
dama lay gis sooy analyser.
J'ai appris phonétiquement parce que tamit xam nga boo nekkee ci environnement intellectuel, moo koy waxee, sumay frère, sumay sœur, ñëpp ay intellectuel lañu. Donc man di ma lay wax, jàngu yàgguma école, benn at xaw ma 2 at laa jaar école, donc aw ma benn notion ci école.
Mais voyage bi nga voyage aussi may na la expérience tey. Dem na bitim
Non, du voyage bi sax, mais parce que tey bu alxuraan njëkkee sa bopp, boo jàngee alxuraan, man dama teel a wàcc, parce que 2 at laa def kokki wàcc, jàngaat, wàccaat, tari tariwaat. Donc phonétiquement Yàlla def ba ma jógee duggee génnee ci affaire nawetaan ba dugg ci làmb, Yàlla def ma booleeg benn association bu ñuy wax Association culturelle de Montélimar. Donc ñooñu sama début carrière, ñooñu laa doon àndal. Ñooñu dañ ñëwoon Sénégal pour ay objectifs culturels. Yàlla def ma participer woon ci, def ci ay bàkkoog yooyu, mu intéressé leen, parce que boobu lañ doon door a gis ku takk ay sër, reddi seega, takk ay galaaj di bàkku. Ñu posé ma question, donc boobu mënu ma woon exprimer am, mais dañu amoon ko doon traduire. Donc par rapport ak loolu, suñu relation maak ñooñu, donc moo ma permettre ma dem jàngiwaat. Moo ma permettre ñoom, parce que ñoom dañ ma doon envoyé pratiquement ay Larousse, ay livres Larousse. Je me débrouille en français, je suis nul en français, des trucs comme ça. Donc ma ciy apprendre, di jàng, di jàng, di jàng. Pratiquement demoon naa ba wut koo xam ne daf ma doon di jox ay cours.
En français.
En français pour may mën di exprimer.
Parce que loolu dafa feeñ ci say argumentation.
Par rapport nag après ñu dem ba ci biir suñu relation yi tiisee, après boobu commencé naa mën communiquer ak ñoom. Donc ñoom tamit suñu liggéey boobu ma liggéey ak ñoom pendant 10 ans daf ma permettre ma mën a comprendre lu bëri, mën a exprimer lu bëri en français, mën a wax lu bëri. D'autant plus que tamit je suis marié avec un Français. Elle aussi a beaucoup beaucoup contribué ci sama évolution dans ce sens-là. Donc voilà, moo tax pratiquement mënu ma wax wolof sans ma dugal ci français, wala ma wax français sans ma dugal ci wolof.
Man damay Laal sa côté vie privée tuuti. Gis nañ ni nga takk fii une journaliste, une grande journaliste, Ndeye Coumba Fall. Ensuite nga takk benn blanche, une française. Ensuite nga dem Gabon. Su bu ma juumulee, Gabon nga mujj. Soubresaut yooyu si sa carrière, est-ce que amul lu mu yàq si sa làmb?
Bon, lu mu mën a yàq sama làmb tamit, ci sama côté àdduna am na lu ma ci gagné. Parce que tamit loo gis rek mën na yàq fii, nga gagné ci fii. Parce que ci boo xoolee tey ba may takk Ndeye Kumba, ba takk ma ko woon Ndeye Kumba en tant que journaliste, dama ko takkoon en tant que koo xam ne dama bëgganteeg moom, en tant que koo xam ne tey dox nañu ba daje, ma gis lu ma neex ci moom, ma gis ko mu jaral ma ma doxaan ko, mu jaral ma ma dem ñaani ko. Donc ba ñëw marié wu nag, donc am na côté bu bëri boo xam ne ci côté image ak protection bi nga xam ne mooy la presse boobu am nga ko ci, parce que boobu monde presse bi yëpp ay bëgg a xam kan moo takk Ndeye Coumba Fall. Boo amee combat, monde presse bi yëpp ne yow sunu famille nga, parce que yéen da ngeen solide, sunu famille la ñuy supporter, la ñuy gagné. Mais ci côté làmb, amateur yi ni ñu daa gisee mbër bu njëkk, donc man dama am benn déclic bi ma indi ci làmb, parce que mbër bu njëkk dafa am image bi ñu ko doon xoolee. Mbër bu njëkk dañ ko doon jàppee comme dof ku bëggul dara, koo xam ne waroo réfléchir, waroo takk intellectuel. Parce que bu njëkk li ma gën a révolté, dañ doon ne mbër warul am, warul génne ak intellectuel, parce que mbër yi ay dof lañu. Ay yooyu bokk na tamit ci lu ma gën a poussé ma takk intellectuel. Wala leen ni man en tant que mbër, sama jabar intellectuel la, te man maa koy domte ci kër gi, man maa koy yor ci kër gi, sama baat lay wuyoo. Donc loolu tamit benn défi la woon, mais naturellement maa ngi Ndeye Coumba Peut-être destin la lu Yàlla dogaloon suñu diggante. Du dëgg, ñu war a ànd, war a sëy, parce que sëy tamit ci aras lañ koy takkee. Parce que avant may nekk ak Ndeye Coumba, am na ku ma nekkaloon ay at. Ndeye Coumba un mois lañ nekk, ma takk ko, parce que boobu destin, sama destin ci Ndeye Coumba loolu la woon. Tey Yàlla may ñu bant, mu nekk bant boo xam ne pratiquement bant bu may tiitaroo la. Bant bu May muy Mohamed, koo xam ne pratiquement sama xarit la, sama fierté la.
Mohamed.
Ndeye Coumba tamit aussi, Yàlla def na ni sëy nañu, tàggoo nañu, mais on est devenus les meilleurs amis du monde. Je le donne tous les bons conseils, lépp lu ko jaaxal wala problème bu mu am, on se retrouve, ñu waxtaan, régler ko en ensemble comme des bons adultes. Franchement, man tamit ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla may ko réussite totale ci li nga xam ne tey jaar nañ ko, mu nekk lu rafet ba bañ ci jógee ba léegi mi ngi rafet, parce que dara ñaawul. Yàlla def aussi ba ma jógee ci loolu, dama yàgg am ouverture d'esprit, yàgg ni man mbër duñ ne duñ ma classé dof rek ma nekk dof. Damay xool lu baax, bëgg lu baax. Ba takk tubaab jotee aussi, ma génn ak tubaab boobu. Yàlla def na ni maa ngi am ay notion, bëgg comprendre le français, bëgg comprendre la mentalité occidentaux. Donc voilà, ma takk tubaab pour comprendre. C'était une découverte pour comprendre et j'ai beaucoup appris. J'ai aucun regret dans ça. Même bu dekkee sama carrière yàqu na ci, am naa ci loo xam ne tey mën naa ci dox ci àdduna, comprendre naa ci àdduna nu muy doxee.
Lu tax nga exilé woon Gabon, nga dem Gabon?
Waaw, Gabon, lu tax ma demoon Gabon, pratiquement sama jabar dañ ko débouché woon comme expatrié. Dafa nekkoon fii di liggéey Sandoz, laboratoire Sandoz, comme assistant de direction. Ñu débouché ko, mu dem Gabon comme expatrié, directeur de société bi gën a mag Gabon muy ECO. Donc loolu tamit nekkoon ay opportunités yoo xam ne ay avantages yoo xam ne bugguma ko woon xañ. Parce que am na ngoru ñëw tàggu ma, wax ma li ci xew yëpp, tegal ma lépp, ne ma nag sa ndigal laay xaar, sa bénédiction. Boo bëggul ma dem, ma toog fii. Boo ma joxee ndigal, ma dem Gabon, ñu ànd soo bëggee. Ma jox ko ci ndigal, ci noonu lañ préparé woo, ma soutenir ko, arrêté suma carrière benn un moment, ànd ak moom Gabon, mu installé wu liggéey. Ba mu demee ba installé wu ba toog, ma ñibbisiwaat, comme continué waat suma carrière. Ba Yàlla def mu insisté waat pour ma ñëw Gabon. Pratiquement nanguwuma dem Gabon parce que boobu bëggoon naa terminer sama carrière. Donc mu ne ma nag moom du sëy en distance. Donc il préfère que ñu xool. Bon, ma ne ko nag foog nga ñëw Sénégal. Boobu Sénégal def nañu problème visa yi, mu mën a ñëw. Ma defaraatal ko benn demande d'entrée au territoire du Sénégal, mu ñëw, ñu toog waxtaan comme des adultes. Ñu waxtaan ba xam ni décision bi mu jël at man bi ma jël bokkul. On a fait ça à l'amiable, ñun ñaar ñoo ànd uti rendez-vous, dem toog ak juge bi, waxtaan ak moom. On a fait ça à l'amiable te jusqu'à présent on a gardé nos bonnes relations. Jusqu'à présent Yàlla dimbali na ma, boobu ba léegi am naa ci double nationalité, musuma ci voyage mi ak man, parce que dama gëm ni man sama dëkk
Double nationalité
française moom laa yor, mais musuma ci génn Sénégal, parce que man dama am loo xam ne dama ko mus a gëm: fii laa bëgg a tekkee, fii laa bëgg réussir. Moo tax lépp lu ma mën at lu ma xam at lu ma am at lu ma amul.
Justement, fii laa bëgg tekkee boobu, damay génne un peu tes secrets. Fekk naa la nga am diplôme mu sécurité.
Oui.
Côté sécurité. Fekk naa la ci restauration.
May def restauration.
Ngay def restauration, di jaay ay jën.
Di lakk jën.
Di lakk jën. Fekk naa la aussi ci oto.
Waaw.
Fekk naa la ci xar, fekk naa la ci quatre business yu bokkul.
Waay.
Sama waay la parce que dañuy gisante souvent.
Je fais tout. Ouais.
Fekk naa la ci ay xar, ci ay oto, ci
Jën.
Jaay
ci jën, ci restauration ak ci sécurité.
Am na benn boo xamul, am na benn boo xamul, ba may dem Joal di jënd dàmbu.
Da Boobu, waaw, boobu tamit yëg naa ko,
dàmbu. keccax yeeg yéet yi. Waaw, boobu tamit. Voilà, pour te dire, man dama ancré wu sama dëkk. Am na ay opportunité tukki yu bari, am na ay association yu bari yu may invité pour may ñëw passer ay séjour ak ñoom. Mais man toujours dama gëm ni rek, sama yaay toujours dama may xas naa ma da nga ragal avion, da nga ragal tukki. Mais non, non, man dafa am benn gëm-gëm boo xam ne ba may sëy ak tubaab bi laa ko am, parce que ñoom dañ jàpp ni africains yi am kayitu tubaab wala dem dund dëkk tubaab yi jaral na leen lu nekk, jaral na leen seen bakkan, jaral na leen. Man nag défi boobu dama ko ne man personnellement, man Balla Diouf, lépp lu ma ñaan Yàlla am sama dëkk laa ko bëgg a am. Moo tax opportunité bu taxawee pour dem sax, dinaa def tout pour décliner ko, parce que Yàlla dimbal na ma, teg naa ay base nag, teg naa benn entreprise, am ay père de famille yoo xam ne maa ngi leen di gérer. Ñaanuma Yàlla wan leen ginnaaw, tas seen yaakaar. Maa ngi ñaan Yàlla continuer. C'est pas facile nag Sénégal nga liggéey fi. Problème bu nekk di nga ko am, lu nekk di nga ko jànkonte la. Mais bëgg sama dëkk at bëgg toog sama dëkk jaral na ma lu nekk. Lu ma perte tamit naa ko ci perte, mais jaral na ma ko.
Boucar, kii moom xam naa bu ñu fi toogee duñ fi jógee, parce que Duñ fi jógee vraiment, y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses à dire si Balla Diouf.
vraiment.
Mais Cœur de Lion, qu'est-ce que ça te fait?
Cœur de Lion, ça me fait rappeler à celui que je suis en face. Iba Kane moo ma ko tuddee. Pratiquement si sama njàmbaar, parce que man ba may dugg si ci làmb, dañ ma ne woon ma changer sama tur. Doon ma tuddloo ay Mbaye Gueye numéro 2 wala keneen ak keneen. Man leen man Balla Diouf laa tudd. Sama tur làquma ko, nëbbatuuma. Dama ñëw ci làmb pour carrière. Su ma naree carrière, dinaa carrière. Su ma ñu ne ma yow da nga dof, da nga nii, man leen bu kenn changer sama tur. Balla Diouf moo nekk sama carte, nañ ko def sama licence. Bugguma woon am deuxième tour, mais ci carrière dem naa ba njàmbaar feeñ, ba ñu bëri gis ni kat kii war na am tur. Iba Kane tuddee ma Cœur de Lion. Cœur de Lion boobu nag mooy dox ba léegi. Ba léegi am na ñu bëri ñu xamul sama tur, Cœur de Lion lañ may woowee. C'est grâce à toi, Iba Kane. Peut-être yow li tax nga tuddee ma ko yaa ko xam, donc je te retourne la question.
Sa Sa bravoure, sa jom, sa fulla, mun a bëre nag.
Lu tax nga tuddee ma Cœur de Lion?
Waaw, mun a bëre. Waaw, mun a bëre. Boo jëlee avance Balla Diouf doo nelaw. Sincèrement, amateur yi bëggoon ko lool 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 lool. Kii avance am boo ko jëlee woon doo nelaw. Parce que da ngay xam ne jàmbaar dëgg ngay dajal ci biir géew bi. Du la ko may avant ak ci biir ak après le combat. Donc moo taxoon tey il a eu, parce que loolu da ko forger, mu ngi koy wax si biir waxtaan. Da ko si mbedd bi la ko forger woo. Donc si daara bi la ko forger woo. Tey loolu moom moo ko may njàmbaarteem boobu. Waroon na def une très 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 grande carrière, mais pour moi, ah, il fait partie des meilleurs lutteurs de l'écurie Fass. Te il l'a prouvé à chaque combat. Claf bu tey bu Claf àggee fi am niveau bu mu am, Yàlla ak Balla Diouf, Yàlla ak Boy Sey, Yàlla ak Bathie Seras mi toog. Parce que ñii ñooñu ñoom ñoo jaay luy Claf. Tey xale yi bu ñu bëggee Claf, Yàlla ak Balla Diouf bi moo tax. Combat am ak Boy Sey yombul woon. Combat am ak Bathie Seras yombul woon. Ak Moussa Dioum bëree ba ak yeneen i combat yoo xam ne ay Dolph, tout ça. Donc un grand champion ngi nii toog. Moo tax tey bu nekkee consultant bekk si les meilleurs consultants de la lutte sénégalaise, loolu Fierté la, fierté la.
Fierté la. On doit même tirer vers ça, parce que da ngay gis benn Canal Plus. Mu jël benn Habib Beye.
Benn Habib Beye.
Teg ko mu nekk un ancien footballeur. Di def consultance.
Dëgg la.
Di nekk un très bon chroniqueur. Nga jël benn beIN Sport. Mu jël l'ancien attaquant de l'Olympique Lyonnais, le Brésilien.
Waaw, Sonny Anderson.
Sonny Anderson. Def ko un très grand consultant.
Ndeysaan.
Pour man, on doit tirer vers ça dans la lutte. Les
En tout cas, kii moom il a réussi la transition.
Waaw.
Nekkoon lutteur, ñëw nekk consultant vraiment boo xam ne ñëpp koy bëgg invité. Donc loolu mention spéciale.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.